إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، bokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, leen ko dénk. Ci xutba bi weesu tàmbale woon nañu di fàttalante ci ñi nga xam ne ñooy ñi nu jiitu woon ci lislaam, muy sahabatu rasul ridwanullahi alayhim. Te suñ boroom ne ku leen topp te rafetal toppin wa, ngërëm la leen Yàlla gërëm da nga ca bokk, àjjana jëmu leen dig itam da nga ca bokk. Ñu tàmbale woon ci ki nga xam ne moo ca jiitu di Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu. Tey ñu war ca teg ki nga xam ne moo ca tegu muy Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu. Omar ibnul Xataab moom xaw naa wuteeg Abu Bakrin ci ñàkk a teel a dugg ci lislaam. Abu Bakrin moom niñ ko waxoon ca xutba ba, ba ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàllaa ma yónni ci jaam ñi rek, booba la ko daal di dëggal, daal di koy wuyu ca woote ba. Ndax it daa fekkoon nag mu miinanteeg moom lool, xam ay meloom, xam ay jikkoom. Omar nag loolu moom doxul woon digganteem ak yonent bi, ñoo bokkoon dëkk Makka, waaye nag amuñu woon genn jaxasoo. Ba tax na Omar bokkoon na ci ñi gën a noonu woote bi lislaam bi. Woote nañu lislaam ci Makka 6 at. Omar nekk ci dëkk bi, bokk ci ñi gën a mën a sonal ñi dugg ci lislaam. Waaye dëggu gi ñu xamoon ci moom, ci ne moom lu mu nekk rek day jàpp ne loolay dëgg. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñaan boroomam di wax ne suñu boroom maa ngi lay ñaan Yàlla na nga teral lislaam, Yàlla na nga ko jox doole, jaarale ko ci ñaari Omar yii, muy Omar ibnul Xataab ak ki nga xam ne mooy Abu Jahlin. Waaye suñu borom tabaraka wa taala nangu ñaan nga jaarale ko ci Omar ibnul Xataab. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne woon yow suñu borom ki la gënal ci ñaari Omar yii Yàlla na nga dëgëral lislaam ci moom. Kon suñu borom Omar ibnul Xataab moo ko gënal. Moom Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu bi mu duggee ci lislaam na mu tare woon ca ba mu nekkee ca kéefër ga, bi mu duggee ci lislaam itam dëgër googu ak njàmbaar googu la andi ci biir lislaam. Moo tax bi mu ñëwee sax fekk jullit ñi di làqu ak ñu di leen xatal, dafa laaj yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko xanaa du noo nekk ci dëgg, ñoom ñu nekk ci neen? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko kon nag lan moo waral nun ñuy làqu ak a nëbb? Daal di génn ànd ak jullit ñi dox ci mbeddi Makka yi, ñépp gis leen. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko wax ne yow Omar, maa ngi giñ ci Yàlla mi nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, seytaane du dajeeg yow ci mbedd lu dul ne jàdd na mbedd mooma jaar meneen. Mbedd mu la seytaane seen rek da koy génn jaar meneen. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne ki ëpp yërmande ci sama xeet bi mooy Abubakar, waaye ki ci gën a tar ci diine, nga xam ne diine moom du ci muñal kenn dara, kooku mooy Omar. Ñaar yooyu nag lislaam daf koy soxla, wépp doxinu mbooloo day soxla lu mel noonu. Koo xam ne bu nooyal laajee mu nooyal, waaye koo xam ne itam bu dëgëral mbir mi laajee dëgëral mu dëgëral. Ñoom ñaar noonu lañ seqe woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Omar kenn la ci ñi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bégal ci aljanna, kenn la ci Boroom xam-xam yi gën a mag ci saxaaba yi, waaye ñi ci gën a dëddu àdduna. Taxawaay yu bari yu mu daan am ci mbir, su alxuraan ñëwee day dëppook moom. Daana mbir daana xew, lam cay joxe ca la cay taxawaayam, bu alxuraan ñëwee day dëppook lool. Bokk na ci xare Badar ba ñu jàppee prisonnier, te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam diisoo ceeg moom ak Aboubacar. Aboubacar ne ko sunuy mbokk lañ, dañoo xamul rek, nañ leen laaj ak njoto rek, ñu joxe dara rek te dem. Mu laaj Omar, Omar ne ko déedéet, nañu leen rey. Daal di tudd ay mbokkam rek, danga may jox diw mu rey ko, jox Aliyu diw mu rey ko, kenn ku nekk mu tudd sa mbokk ne moom nga koy jox mu rey ko. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daawuñu ko tànnloo mbir lu muy la ca gën a digg doomu, loola lay tànn. Yonente bi daal di tànn li Abubakar wax, waaye ndekete loola dëppoowut ak la suñu borom bëgg. Alquran daal di wàcc ne maa kaana li nabiyin an yakuna lahu asra hatta yusxina fil ard turiduuna arada dunya. Ab yonent sët la jàpp ay prisonnier, li feeg demul ba jekkoo jekku ba nga xam ne gañe na guerre bi gañe bu wóor, ci lay doog a téye ay prisonnier. Waaye bu fekkee loolu amul moom, koo jàpp rek te xare moo ko taxoon a jóg, rey leen moo ko taxoon a jóg, kooku dañ ko war a rey. Omar ñëw fekk Abubakar ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñuy jooy. Mu ne leen wax leen ma lu leen jooyloo, bu ma mënee jooy ma jooy, bu mu mënta jooy ma jooy jooy. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow Omar day, bu alkande ji wàccoon, mbugal mi wàcc, yow dong yaa ci mucc. La nga gisoon day loola mooy taxawaay bi suñu borom tabaraka wa taala gërëm. Waaye ànd ak dëgër googu mu dëgëroon ci dëgg léppit nag, teewul itam ku amoon yërmande la ci ñi mu jaboote, rawatina bi mu demee ba nekk njiitul jullit ñi. Xutba na ci kanamu jullit ñi ne leen dégg naa ne da ngeen a ragal sama taraay bi, dégg naa ne da ngeen a ragal sama dëgëraay bi. Yéen a ngi wax ne Omar day daf doon tar di dëgëral, te booba sax yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi fi. Mu doon tar di dëgëral te booba Aboubacar mi ngi fi, te booba Aboubacar mooy suñ kilifa yi jiite wunu booba, te teewul noonu la tare woon ci mbir yi. Ñu ne waaw, kon nag léegi bu mbir yi demee ba mu jiite ko nag, xanaa kon de moom mbir yi dana gën a tar. Omar na leen wax ngeen dëgg, nekkoon na mag yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nekkoon ab surgaam. Mu ne leen yonente bi sallallahu alayhi wasallam li mu yoroon ci ay melo, ci ak nooy ak yërmande, kenn jegewu ci. Man nag dama nekkoon jaaseem joo xam ne ju ñu bocc la, ba su ko dugalee ci mbaram mi, maanaam su ma seddloo ma sedd, waaye su ma bàyyee nag ma wéel la nga xam ne moom laa gis ne moo war a am. Moo tax léeg-léeg daana faral di wax bu naafiq yi waxee wax ju ëpp, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ma ma dagg bopp bi. Loolu wax na ko ba tey, kii daal wax ji wax ab naafiq la, bàyyi ma rek ma rey ko. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bëgguma nit ñi di wax ne yonente bi ma ngay rey ay saxaabaam, bàyyi leen rek. Moom Omar mu ne ci loolu laa nekk ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam jóge fi, bi mu fi jóge gërëm na ma. Mu ne kon maa ngi sant Yàlla ci loolu. Mu ne gannaaw ba Aboubacar jiite mbirum jullit ñi, mu ne Aboubacar itam teraangaam akum nooyam ak yërmandeem umpul kenn. Nee na ma nekk ci wetam, nekk surgaam, nekk ku koy dimbali, may jaxase sama dëgëral gi ak nooyalam gi. Bu nooyalee ma rax ca sama dëgëral gi, su ko defee mu daal di équilibré, daal di yem. Ma nekk jaasi ju ñu bocc ci wetam, waaye nag saa yu jugalee jaasi ci mbar mi itam jaasi ji nangoo toog, maanaam bu ma yemalee rek ne ma yemal ma daal di yem, waaye su ma bàyyee nag ma wéer. Mu ne ci loolu laa nekk ba Yàlla jële ko fi. Moom itam bi mu fi jógee gërëm na ma, maa ngi sant Yàlla ci loolu. Mu ne tey nag jiital nañ ma ci seen kanam, waaye na ngeen xam ne tar googee ma doon tar, tar googee léegi ak woyof la, wala boog tar gi mi ngi fi, waaye ci kaw ñiy tooñ ak a jalgati ci laa koy teg. Amaa ñi nga xam ne nit yi jàmm lañ, ñu am diine lañ, ñu bëgg lu baax lañ, ñooñu day maay gën a nooy ñépp ci seen wet. Te wax jooju mu wax loola doon dund ak jullit ñi ci ay taxawaay yu baree baree bari wane na ko.
Am na génn guddi mu génn ànd ak ab surgaam di dox ci gannaaw dëkk bi, li ñuy tudde baaliye bi, kër ya ne ca peggu dëkk ba. Xam nga ñi gën a ñàkk ñaari foofu la ñuy dëkk. Ñuy dem mu seen safara wuy tàkk, mu ne safara wee de boo demee ñee ay gan la yu ñëw ci dëkk bi yoo xam ne guddi gi ak sedd bi moo leen jàpp, moo tax ñu taal nii. Bi mu ñëwee ba yegsi fa, mu fekk fa jigéen ji yor ay gone, gone yaa ngeeg baddaañu ngir xiif. Seen yaay ma nga taal ab taal teg ca cin, waaye cin la ndox rek la ca def. Omar ne ko bi mu egsee ne ko yéen boroom leer bi, bëggu leen wax yaa ahla naar, waaye yaa ahla daw la leen wax, yéen waa leer gi luy seen mbir? Soxna si ne ko ñii day ay gone lañ yoo xam ne ñi ngi nii di jooy ngir ab xiif. Mu ne ko lan moo nekk ci jën li? Mu ne ko ndox rek moo ci nekk, dama leen ci noppiloo di leen wan ne maa ngi togg ngir seen xel dal bañ mën a nelaw. Daal ne Yàlla day mooy dox suñu digganteeg Omar. Soxna si wax loolu. Omar ne ko Yàlla la Yàlla yërëm, waaye ne ko Omar moom lu mu xam ci lii ngeen lekk? Mu ne ko Omar moo jiite suñu mbir, jiite nu ba noppi sàgganenu. Omar daal di jooy, daal di dëpp dem, ànd ak waaxu mu tàng, dem ca fa ñu denc alali jullit ñi, yanu ca ab, jël ca ab saako boo xam ne dugub moo ca nekk, daal di wax Aslam mi mu àndaloon ne ko yan ma. Aslam ne ko déedéet, bàyyil ma yanu ko. Mu ne ko yow yaay yanu samay bàkkaar bu yomal xeyam. Daal di koy yanu moom ba ñëw ci soxna si, daal di ànd ak moom ñu taal taal ba, defar ñam wa ba ñam wa ñor. Omar teggi cin li, daal di sotti ci ndab li, jox xale yi ñu lekk ba regg, xale yi tàmbalee ree ak a bëre. Soxna si ne ko Yàlla na la Yàlla fay. Ne ko yow day xilaafa gii yaa ci gën a yey Omar, yow day lii Omar yor yaa ko ci gën a yey. Te fekk na Omar lay waxal. Omar ne ko xooli xayran, waxal lu baax rek, waxal jàmm rek. Loolu la ko wax rek, daal di dem, feeñu ko, néew ko ba tey maay Omar. Moom Omar radiyallahu anhu daawul gënal boppam ci dara ci li nga xam ne moo nekk ci loxoom, wala sax lim ci daan teg boppam ci fitna ak di ko xañ boppam du ko xañ ñeneen ñi. Lépp luy lenn ñeneen ñi la koy jox moom te toog ak njabootam. Bu masaa digle ca jàkka ja dara wala mu tere, bu ñëwee ci këram danaa leen am na nangam tere naa ko wala nangam digle naa ko, na ngeen doon nag ña jiitu ca la ñuy def, bu dee lu ñu digle la, bu dee lu ñuy tere la, yéen sama njaboot na ngeen jiitu ca ña koy baax. Bu dul loolu kat mbugal ma may teg nit ñi, yéen dama koy ful, bu boobaa dama koy multiplier, yéen a ëppale nit ñi. Moo tax doomam Abdullah ibn Omar radiyallahu anhuma mi ngi nettali ne dama jëndoon ay gëléem, ñiy def léeg-léeg bu nooree ñu jënd ay gëléem, sàmm ko ci nawet bi ba mu suur nga yóbbu ca marché ba jaay. Mu ne lu mel noonu laa def. Nee na Omar ñëw ci marché bi fekk fa ay gëléem yu suur lool. Mu ne ku moom gëléem yi? Ñu ne ko Abdullah ibn Omar moo ko moom. Mu ne Abdullah ibn Omar, askay askay doomi amirul muminin. Ne ko lu gëléem yi nag? Mu ne ko dama ko jënd, yóbbu woon ko ca àll ba, yafal ko comme ni ko ñëpp yi defee, andi ko ngir jaay ko. Mu ne ko aha, da nga ko yóbbu ca àll ba, nit ñi naan sàmm leen gëléemi doomi kilifa gi, sàmm leen gëléemi doomi amirul muminin, wëgg leen gëléemi doomi amirul muminin. Daa ne ko yaa Abdallah, gëléem ya xamal la nga ko jënde woon capital ba nga jëlaat ko, la ca tegu lépp ci bénéfice nga def ko ci baytu maalil muslimin, ndax moomoo ko, ndax pouvoir bi ñu yor bi sa baay yor moom la jàpp ne moom nga doon exploité ba lépp fu xat sax ñu ne yaatal leen ko, luy lenn ñu ne jox leen ko, ndax mooy doomi buur bi, mooy doomi kilifa bi. Kon gis ngeen maandu ko mel noonu moom la Omar doon doxal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bégaloon na ko ci shahada. Gis nga nit ñi moom li ñuy ragal a dee, waaye saxaaba yi ñoom ñu rey leen ci lislaam moo doon li gën a kawe ci ñoom. Ndax loolu boo amul nekk nabi wala nga nekk Siddiq, la ca tegu mooy shahada, mooy ñetteelu daraja bi. Te yee moom Yàlla moo koy baaxee nit rek, mina nabiyin wa siddiqin wa suhada wa saalihin. Moo tax comme xam nañ ne ñoom duñu yonent, xam nañ ni duñu Siddiq, Abubakar moo nekk Siddiq. Kon Troisième place ba mooy shahada. Moo tax ñoom ñëpp loolu lañ daan ñaan. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na bis mu yéeg ci doju Uhud, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak Aboubacar ak Omar ak Ousmane ñoo bokk yéeg ci kaw doj bi, doj bi ni rëg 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 yëngutu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Uhud dalal, dalal, ab yonent moo nekk ci sa kaw ak siddiq ak ñaari shahid, ñaari shahid muy Omar ak Ousmane. Gis nga ñoom ñaar ñëpp, loolu bokk na ci mu'jizaat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy dund mu ne ñii ay shahid la ñuy doon. Moo tax ci atum fukkeel ak ñett ci gàddaay bi, ndax moom xilaafa gi 10 at la ci am, Aboubacar moom xilaafam 3 at rek la. 3 at yi ko mag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam magee woon, loolu la toog ci xilaafa gi, loolu la fi toog gannaaw yonente bi ba mu fiy jógee. At yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am rek la am moom Aboubacar. Omar moom toog fi 10 at. Ci fukkeelu ñett ci at yooyu, benn bis la génn di jiite jullit suba, ndax xam ngeen ne boobu moom ku jiite lislaam la ëpp la gën a yey ci li ngay def mooy yaay jiite jullit, yaay jiite njàngale ma, yaay jiite xare ba. Bu ma saa ñëw nag day topp sàppe yi di defar, di jubbanti sàppe yi, day topp sàppe yépp ba sàppe yépp jubbanti ko, mu daal di kabbar. Ndekete booba benn majoosi boo xam ne moom mi ngi ci dëkk bi tëkku woon na Omar nag, moom ma nga bokk ca waa Perse yi nga xam ne moom dañoo noonu Omar lool, ndax Omar moo ubbi seen réew ya, daaneel seen nguur ga. Léegi nag ñu jàppal ko eet boobu, fexe ba nguur soosu yoxoosu ba dugg ci dëkk bi nekk. Ndekete dugg na ci jàkka ci làqu fenn ci benn kenu, te booba ay làmp amut, fajar gi leerut. Bi Omar kàbbaree rek la daal di riir rek, fekk na yor na paaka boo xam ne paaka ñaari boor la, te da koo posé itam, moom la ko daal di jam ci dënn bi rek, xotti ko ba ci biir bi. Omar daal di xëcc Abdurahmaan ibn Awf ci gannaawam ngir mu yeggale julli gi. Noonu lañ ko daal di jëlee yóbbu ko këram. Fan yu néew rek la ca teg, ndax bi ñu ko joxee, bi docteur bi ñëwee jox ko am soow, ñu gis soow mi génn ci gaañu gaañu ci góom bi fi ñu ko jam fi la soow mi génn. Docteur bi ne kon jeex na, kenn mënatu koo soow. Foofa nag comme Omar bi tàmbalee daal di dénkaane, fa la wooween ci saxaaba yi itam, tànn ci juróom-benn, ne leen na ngeen tànn ci seen biir ab xalifa. Boole woon ne sax doomu Abdullah ibn Omar, waaye ne leen bu mu ko doon nag moom bu ko kenn tànn, bu ko kenn tànn, ne leen wéttali rek, jàppalante ngeen ci xalaat. Ci lañ tànne Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu. Gis nga kon sahabatu rasul sallallahu alayhi wa sallam seenu dund lépp ay bind la, seenu dund lépp ay bind la, ànd ak cër bi ñu yoroon yépp woyof lool, jàppandal seen bopp lool, di tiit lool ci seen bopp, ànd ak li leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bégal ci àjjana lépp taxul woon ñu naagu. Ci lañ dàqoon a gën a jaamu yàlla, ci lañ gënoon a tiit ci seen bopp, ndax xam ne yàlla moom lu ko neex def. Yamxu llahu ma yasaau wa yusbit wa indahu ummul kitab. Yàlla mooy registre bu mag bi, lu ko neex mu far ko. Yamxu llahu ma yasaa, mën nañ la ci waa àjjana nga bokk ba yàgg yàlla mu neex ko rek mu effacé. Yamxu llahu ma yasaau wa yusbit wa indahu ummul kitab. Moo tax kenn warta naagu, kenn warta naagu ci yërmande suñu borom tabaraka wa taala. Kon moom mi ngi bokk ci ñooñu nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam seedeel na leen gërëm ne radiyallahu anhu wa radu an, yàlla daal na leen ajjana, jannatin tajri min tahtiha al anhar xaalidina fiha abadan zalika al fawzu al azim. Yàlla na suñu borom tabaraka wa taala boole ci ñi topp seen yoon toppin wu rafet ba ëllëg ñu dugg ci ngërëm loolu leen suñu borom gërëm, dugg ci àjjana jooju leen yàlla dig. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.